كجزء من يومنا الثقافي. يعد هذا اللقاء فرصة رائعة لتبديل أفكارنا. Merci de votre attention. Excellente journée culturelle à tous.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي فطر الناس على الدين القويم، والصلاة والسلام على المبعوث رب العالمين سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. أيها الإخوة الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maa ngi wuyoo ci turu Bintu Silla, élève de GEPCAM. Maa ngi nuyu ñëpp, suñ kilifa yi fi teew yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen sant, di leen gërëm ci teewaay bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp ci ku nekk ci turam ak ci santam. Maa ngi tudd Anta Amar, di la nuyu Soxna Xalimatu, di nuyu ñu nekk ci plateau bi yëpp, di kontaan ci invitation bi, fas yéene échanger ay idées ak mbokk yi fi teew. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu suñu mbokk kilifa yi teew ci baas bi yépp ak sama mbokk élèves. On me nomme Aminata Dieng, je suis en classe de première L2A et je suis très heureuse de faire partie de cette panel pour partager mes idées sur notre thème. Merci.
Sama mbokk yi, ñu di leen di leeral rek ni waxtaan bi dinañ ko def ci ñaari wàll. Wàll bi ci njëkk mooy ñi nga xamante ni dañuy analyser seeni propos wala seeni point de vue concernant li nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee, muy la destruction des mœurs sur le plan de la vie courante. Beneen wàll gi nag di ko def ci les règles de l'islam. El Hadj, mën nga ñoo ñëwal ci yàqu-yàqu jikko yi, ana lan moo koy waral?
Oui, merci beaucoup, Soxna Alimatu. Li gën a dangereux bombe atomique, vous m'avez posé cette question. Oui, muy la destruction des mœurs, muy yàqu-yàqu jikko yi. Jikko yi yàqu yi nag, maanaam mën nañ koo yii mën na koo joxe. Premièrement, manque d'éducation. Nit ki dañu wax ni la base fondamentale n'est rien d'autre que l'éducation. Bu fekkente ni si nit ki teg immeuble, li muy njëkkee fi muy dépensé n'est rien d'autre que la base. Après fondement bi, leneen li ci dosaat lépp lu ñëw da koy àttan. C'est l'éducation. Moo tax dañuy wax ni il faut tout un village pour éduquer un enfant. Xale bi bu fekkee dafa nekk ci kër gi, ñu yar ko ci kër gi, mu génn ci société bi, ci mbedd mi, daje ak ay nit ñuy yar, mënta def lu continuer di yaru. Beneen bis toppaataat aussi, les mauvaises fréquentations. Vous savez que la fréquentation est tellement importante, mais heureusement nous, on n'analyse pas. Pourquoi la fréquentation? Maam dañuy wax ni nit ki nga xam ne day toog ak ki nga xamante ni si day jaay parfum, il y a deux: soit mu may ko ci parfum bi mu xeeñ ci, wala boog mu ñàkk koo may, xet ga cay jóge mënu ko koo xañ. C'est ça la fréquentation, la bonne fréquentation. Deuxièmement, soit mu toogaaleeg aji boyal, mu toog ak moom benn mu lakk ay yéreem, wala boog tàngoor wa cay jóge mun ko koo xañ. Moom mooy mauvaise fréquentation. Beneen bi toppaat, la pauvreté. La pauvreté, pourquoi la pauvreté parfois peut être la cause de la destruction des mœurs? Quand survivre devient la priorité, la morale passe parfois au second plan. Effectivement, bu fekkee ne da ngaa xiif, dund jafe la, valeur yi nga xamante dañ la ko joxoon, su boobaa dafay nekk au second plan. Yow sa jëmmi bopp day dem ba doo dem ak sa xel, da ngay jëf dara sax da ngay xam ne baaxul, mais da nga naan da ngay ignorer li nga xamante ni si moom mooy sa ay valeurs yu baax. C'est pourquoi beneen bi toppaat, l'influence des médias et réseaux sociaux. L'influence des médias, Foofu noonu li may gën a defee accent mooy ci li nga xamante ni si mooy l'influence des occidentaux. Aujourd'hui, les jeunes s'inspirent aux influenceurs des occidentaux. Te ñun li ñuy def mooy copie-coller. Ce qui est plus dangereux mooy copie-coller. Li ngay gisee théâtre bi ou bien benn film, ni ngay jëlee lépp, jël ni mi solo, ni mi waxee. Heureusement yow bàyyi woo xel ka ni kii nii maag moom, nous n'avons pas les mêmes valeurs. Nous n'avons pas les mêmes valeurs. Donc kon xam naa ñi ngi taxawee foofu noonu. Merci beaucoup.
Jërëjëf El Hadj. Waaye dafa mel ni comme li nga wax ni yëpp lépp dafay ajuwaat kon si yar gi ak teggin gi. Soxna Bintu, an yan dalil nga ñu mën a jox luy firnde li nga xamante ni moom la El Hadj ni wax?
Jërëjëf soxna Sadia, ñoo ngi lay sant ci sujet bu am solo bi ñuy waxtaane tey, muy yàqu-yàqu jikko yi. Dañu commencé fi El Hadj daanele, te cause yim joxe yëpp, macha Allah, mënuñ see tegg dara. Suñu ñëwee si yàqu-yàqu jamono ji, sëriñ bi daf si wax ci réer gu ñu réer, comme ni mu koy waxee ci œuvre Axiru Zaman, ndax day wax ni haza zamani aqbahu zaman, jamono ji moo gën a yées ci jamono yi, li kasrati l'isyaani fil buldaani, ndax mooy Yàlla gi bari na ci réew mi, wa kasratul amraad wal asqaami, tawat yi bari na ak jàngoro yi. Ci gàttal, ñàkk a suuxat gi ñàkk a suuxat jikko yi moo waral ñaawteef yu bari yi. Moo tax suñu kilifa gi di wax ni ku ci dugal aw nit ci ab école ba jàngal leen métier tamit, fexeel ba yóbbu leen fañ yaree nit ñi ngeen seeni jikko baax tamit. Loolu moo tax muy wax ni bil xikmati wal mawizati bil xasana, ku jubul du juble. Sëriñ Moussa Ka day wax ni ci wasiyatu nisyaan, ku yaruwul du yare, kuñ tarbiyawul du tarbiya te du mën a fale. Sunu maam ja Cheikh Sidi al Muxtaar radiyallahu anhu da daan wax ni ku yaruwul du yor dara, ku amuti teggin du teggi dara. Kon nag ñi Yàlla baaxee ñu jàng ñoo war a xettali ñi jàngagul ci Yàlla nee na, yonent bi nee na. Te it ñu bañ caa yam, fexe defar suñu jukko, am ay roof yu baax, xam ñooy ñan, xam jaamu Yàlla yi tamit ñooy ñan. Te loolee ñuy wax ak a digle, ñu jiital te suñu bopp ba pare, comme ni ko Sëriñ Moussa Ka tamit di waxee ba tey ni atamuruuna naasa bil birri la Yàlla wax, kuy digle war na caa jiitu. Kon nag li nga xam ne moom la ñuy digal njaboot gi, ñun war nañ caa jiitu, bu ko defee njaboot gi mën a topp suñ ginnaaw. Kon nag ab xaalis wala mbiri àdduna yu ñàkk solo yi jarul tax ñuy jaay suñu diine wala suñu ngor. Sëriñ Mbay Jaxate da daan wax ni alal taxut a gën, néew la alal taxut a bon. Loolu day dëppook aaya bi suñu boroom naan inna akramakum indallahi atqaakum. Day wax ne ab jullit la muy gënee moroomu jullitam ca kanamu suñu boroom du ab juddu, du alal wala askan wu rafet, waaye ay jukko yu rafet ak jaamu Yàlla bu sell la. Te it aussi ñu wattandiku jotaay yu ñàkk solo yi, comme ni ñu ko Cheikhuna Cheikh Ahmadou Khadim radiyallahu anhu di waxee ci tazawudu sixaar, day wax ni wajtanibu majaalisa saxaawa. Sëriñ bi daf ñuy wattandikuloo foofu jotaay yi nga xam ne amul njariñ, ji ñu taqaloog ñi nga xam ne dañ lay ñoddi jëmale la ci lu baax. Sëriñ Muntaxa day wax ni bomb yi yàq jukko yu bon yu ci suñu biir moom moo ko raw, lu ci mel ne jukkoy fen, jukkoy jëw wala rambaaj wala yàq nit, wala ngay def mbaa ngay wax loo xam ne leer na ne dara du ci dëgg. Kon nag leen lépp ñu màccandiku ko, parce que dañoo gis ne jamono jii nit ñi dañoo yombal dem aljanna, yombal bàmmeel, te ñaar yooyu yépp benn yombu ci. Ndax aljanna jaam bu nangul jaamu suñu boroom ku la ko dig dalay nax, bàmmeel tamit ku ne la woyof na waxu la dëgg. Kon nag buñ nangu ñu ñuy nax, nañ ñu wax li fi nekk muy dëgg gi, muy ñu dem jaamu ji Yàlla te teg ko ci sunna. Parce que Cheikhul Khadim day wax ci nax ju ne man faala ma shaa laxiya ma shaa. Kon nag nañ ñu wax li fi nekk comme ni ma ko waxee, muy dem jaamu ji Yàlla te teg ko ci sunna te wattandiku yàqu-yàqu yi.
Jërëjëf soxna Bintu, macha Allah, kàddu yi rafet na. Dafa mel ni tamit li nga wax dafay ajuwaat ci yar ak teggin bi nga xamante ni moom la El Hadj évoqué woon sànq, ndax ku amul yar, ku amul teggin du mën a xam lii nga fi wax. Xanaa ñu bàyyee kàddu gi soxna Anta Amar mu wax ñu yàqu-yàqu jikko yi ana lan la war a mën a jur.
Merci soxna Xalimatu, di rafetlu kàddu yu fi jot a jaar, di wax ni que yàqu-yàqu jikko yi dafa nekk benn sujet complexe et que dans la vie courante yàqu-yàqu jikko yi bari na ay conséquences, maanaam ay jeexital ci askan bi ak ci société bi. Bi ci njëkk mooy la perte des valeurs morales et religieuses, maanaam dina ñàkk suñu dignité ci diine ji, te loolu dinañu yóbbee ñu wàcc suñu yoon, dinañu indil ak réer ci suñu yoon ba sànku si, mën nañ ci jële ak sànku. Beneen bi ci topp dina waral yàqu-yàqu yi ci société bi, lu ci mel ni sàcc gi, délinquance gi ak homosexualité bi nga xam ne temps yi moo jaxase suñu réew bi. Itam yàqu-yàqu jikko yi dina indi li ñuy woowee excès de confiance en soi, c'est-à-dire nga yóbbu sa bopp foo àggul wala foo daje ak nit ñi yaakaar ne yow yaa leen gën. Ci tënk daal, yàqu-yàqu jikko yi dina waral musiba yoo xam ne musiba yi muy waral buñ ci jugul mun na lor suñ ëllëg. Merci.
Jërëjëf soxna Anta, kàddu yi rafet na. Mbacke Balla, sëñ Mamor, ana yan dalil nga ñu mën a indil ci lii nga xamante ni moom la soxna Anta Amar wax léegi?
Waaw, macha allah, soxna Anta li mu wax macha allah am na solo. Dama ci souligner rek ci yàqu-yàqu jikko yooyu mu wax, ma profité ci souligner ci li ñu tuddee homosexualité, muy góor jigéen, loo nga xam ne moo lëmbe tey jii suñu société bi. Moom nag la position de l'islam sur l'homosexualité et les impacts de l'homosexualité selon l'islam. L'islam dafa considérer mbirum góor jigéen muy ab bàkkaar boo xam ne dafa mag, bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax am na ay conséquences yoo xam ne mën na cee juddoo selon l'islam, ba mën na dal ci bépp jullit, mën na doon mbugal suñ borom, mën na cee tàbbi. Moo tax dafa am ay quelques conséquences yoo xam ne dañ ko cee bëggoon a souligner, yoo xam ne mën na nekk. Bi ñu tuddee al wuquu fil ma'siyati wa muxaalafati awamirillah, mooy tomber dans le péché et désobéir au commandement de Dieu. Képp koo xam ne mi ngi def mbirum góor jigéen, kon na xam ne maanaam mi ngi def bàkkaar boo xam ne bàkkaar bu rëy la, te it mi ngi ñàkk a def ndigalu Yàlla yi. Ndax maanaam loolu day loo xam ne maanaam bari na ay xatax yoo xam ne mën na cee jëlee. Bokk na ci ay conséquences am at ta'siru salbi ala al axlaaqi wal qiyami al usrati bi xasabil fahmi al islami at taqlidi. Loolu bokk na ci conséquences yi ba tey, avoir un impact négatif sur la morale et les valeurs familiales selon la compréhension islamique traditionnelle. Loolu bokk na ci yàqu-yàqu ya nga xam ne mën na man góor jigéen mën na ko indi. Ba ca topp mooy as istixaaqul ismu ida sarra al insaanu ala fi'li duna tawba. Loolu tam da cee bokk, ndax bu ñu xoolee waqad zukira uqubat Lut fil qur'ani ka ibratin wa tahzir. Le Coran mentionné le sentiment du peuple de prophète Lut comme avertissement et leçon. Ña nga xam ne ñoo nekkoon xawma Lut, suñ borom lam leen mbugalee loon di wax ci alxuraan ne wa ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim xijaaratan min sijjin mamduud, min sijjilin mamduud. Kon loolu dañ cey jàngee ne merum suñ borom mën na cee juddoo. Ba ci lu ci bari luy xew ci jamono yi tey jii, balaa yi bari na, feebar yi bari na, inondation yi fépp, ñàkk taw bi, bekkoor bi, dëkk bu métti bi, lu ci baree baree bari am na ci ay bàkkaar yoo xam ne li fekk am na peuple boo xam ne mi ngi koy def wala am société yoo xam ne ñi ngi fa, duñ mës a tàggoo ak mbugalu suñ borom, wala xiyaasu billah. Kon loolu maanaam dañ ko ciy jàngatee di wax ne maanaam loo xam ne la lu bon la. Moo tax Yàlla waxoon ci alxuraan ne innakum la ta'tuuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifun. Moo xam képp ku koy def rek mooy da nga weddi li Yàlla wax ne inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa ak alladi xalaqnaakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha tam da nga koy dindi. Ndax suñ borom dafa bind doomu aadama muy peer góor ak jigéen, waaye waxul góor ak góor wala jigéen ak jigéen. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu Maanaam ba tey yooyu yëpp day bokk ci conséquences yi. Moo tax Yàlla waxoon ne a innakum la ta'tuuna rijaal shahwatan min duni nisaa bal antum qawmun musrifun, suratul Araf aya 81. Vous assouvissez vos désirs avec les femmes au lieu de avec les hommes au lieu des femmes, vous êtes plutôt un peuple excessif. Kon loolu wala yaasu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, macha Allah.
Jërëjëf Mbacke Balla, ñu ngi lay jaajëfal ci tontu gi, macha Allah, leer na te kàddu yi am na solo aussi. Waaw soxna Aminata, ana yan solution wala yan saafara nga ñu mën a jox pour ci fléau bi nga xamante ne sonal nañu lool, muy yàqu-yàqu jikko yi?
Jërëjëf soxna Alimatu, maa ngi rafetlu kàddu yi fi jaar yépp, mais comme ni ngeen ko xamee rek, fléau bu nekk am na cause, conséquence, waaye jàpp nañ ne am na lu koy saafara. Ngir saafara yàqu-yàqu yi jikko yi, am na ci solo ñu taxawu ci ay taxawaay yu bokkul. Ba ca jiitu mooy ñu liggéey ci sunu bopp, ndax jàpp naa ni kenn ku nekk su liggéey ci boppam dinañ moytu yenn yi ba yàqu-yàqu jikko yi di ci am. Ba ca topp mooy ñu jëlee ko ak doxalinu kilifa ak yar, ndax ku nekk boo jàppee sa bopp kilifa di nga jomba def yenn yi. Ñetteel ba mooy texte di roy sunu diine ji ak sunu aada, ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na fi ay piste yoo xam ne bu ñu ko toppee yaakaar naa ne duñu réer, te suñu maam yu baax yi aussi tamit def nañ loolu ngir ñun. En même temps, il faut renforcer la sensibilisation à travers l'éducation et les espaces d'échange comme celui-ci, afin d'orienter les jeunes et leur donner de bons repères. Ndax ndawkat bu nekkee ci yoon soxla na ku koy teg ci yoon, ndax comme fil de fer rek day dëng waaye mat nañ koo jubbanti. Aujourd'hui, avec l'influence des réseaux sociaux, il devient aussi essentiel de promouvoir un usage responsable et de mettre en avant des contenus positifs. Ndax réseaux sociaux yaatu na, monde entier la, mais jàpp nañ ni influenceur wala influenceuse bi ci nekk, booy def contenu yu am solo ci sa compte, xale yi dinañ ko suivre, te boobaa duñ ci influencé wu, te lu baax lañ ciy jëlee. Enfin, proposer des activités saines et un accompagnement des jeunes permet de les éloigner des dérives et de construire une société plus équilibrée. Ci gàttal, saafara yàqu-yàqu jikko yi nekkul ni day tere, waaye ngir teg ñu ci yoon wu baax la, ngir sàmm sunu ngor ak sunu ëllëg ci société bi, ndax jullit amul lu dul dignitéem ak ngoram ci diine ji. Jërëjëf.
Jërëjëf soxna si Dieng. Sëñ Mamor, suñu jotaay bii nga xamante ne am nañ ko fi tey, ana yan jàngat nga ñu ci mën a jox?
Waaw, macha Allah, macha Allah, jotaay bi am na solo lool. Jotaay bii de bokkul ci majaalisul saxaawa yi Sëriñ Tuubaa di wax. Bii de moom Yàlla ak yonente bi ak souligné yàqu-yàqu jikko yi moo ko tax a jug, muy la dégradation des mœurs, yàqu-yàqu jikko yi. Mbokk yi, jikko de man li ma jàngat ci lii lépp mooy jikko mooy doomu aadama. Jikko mooy topp nit ci àddunaam ak ci lépp loo xam ne mu nekk na ca. Jikko mooy topp nit ba ci école bi, jikko mooy topp nit ba ca jumaa ja sax, jikko dana fa topp nit. Jikko day topp nit ba ca usine ba. Kon jikko mooy doomu aadama, muy ab yar. Lépp loo xam ne nit def na ko mu baax, xamal ne jikko ja la. Lépp loo xam ne nit def na ko muy ab safaan rek, xamal ne jikko ja. Kon jikko mooy doomu aadama te lu am solo ci doomu. Moo tax mag ña bañ sàkkoo ci Sëñ Tuubaa ne ko dañoo bëgg nga woyal ñu téere boo xam ne day jàngale ab yar. Moo tax Sëñ Tuubaa daf ne dama biñ ko waxee dama gaaw, maanaam dama jug gaaw taalif ko. Ma ngi koy wax ci nax yu xadaayal xaaj ji di wax ne haza wa inni yawma zu ijaba ba'dal muridina zawil inaba qad talabu nazman xawaata adduba li at addabu wa zaaka wajaba is kullu man bi ghayrihi rama tibaa fa innahu yaxramu fawzan wa intifaa wa huwa fi daarayni la wax xayru kanzi, waaye wa xayru ma tazza bihi zu is li annahu munawwirul jinaani kama yuxarribu ilal jinaani wa yujibul madxa la ca teg nag la dar jiiraani kama yu baidu ani niiraani. Kon dañoo war a jàpp ne ab yar, Sëñ Tuubaa nee na mooy li nga xam ne moo gën ci àdduna ak ci alaaxira, moo gën li àdduna ak ci alaaxira. Maanaam ab yar nit boo ko amul rek na jàpp ne maanaam amul dara. Kon moo tax Sëñ Tuubaa bi ko mag ñu waxee rek mu ne àgg na sax ba ci ne ab yar dina jegeel nit aljana, dina soril nit safara, Dina waral wa yujibul madxa lada jiiraan, dana waral ak tagg sax ca dëkkandoo ya ak fa Yàlla. Kon dañuy gis ne ab yar mooy lépp. Moo tax mu mel ne Sëñ Tuubaa nag maanaam ci yàqu-yàqu jamono yëpp daa mel dañoo prévenir woon nag, ndax mi ñuy wax nañu fal taalamu yaa jumlatan ixwaani bi annakum fi axiri zamani. Kon Sëñ Tuubaa maanaam waxoon nañu nan la ñuy def, ndax xamoon na ne jamono ji dañ te xoolal loolu ba mu koy wax 1920, avant 27, avant 27 la ko wax. Te loo ci souligné day mel ne maanaam ci jamono jii ñuy dund la, ndax yi mu ci wax yëpp da cee fees del. Moo tax mu ne xot zaharat alaamatul qiyaama li kulli aaqilin fa'il alaama. Mu ne mandargay bis penc kat feeñ na. Moo tax buñ demee ba yàqu-yàqu yu bëri am ci jikko yi, kon jaru mu ñuy jaaxal de, nañ xam ne signe fin la signe les signes du fin du monde moo ñëw, muy Sëñ Tuubaa yooyu mu ñu doon junj. Ndax bu ñu xoolee suñu jamono ji kat, wa kasaratul amraadi wal asxaami wa kasaratul mawti alal aqwaami, ndax signes yi nga xam ne moom yeneen bi daf ko souligné woon, daanaka yu ndaw yi moom yëpp feeñ na moom. Kon dañuy jàpp ne lu baree bari tey suñu jamono ji maanaam li ko waral mooy dañoo nekk ci axiru zaman. Moo tax mu ne malade dañoo dana ngeen dem jamono boo maanaam feebar yi day bari, dee gi tam day bari, dee gu bette. Ana diw démb de laa ko dégg, wala diw de démb rek mi ngi doon wax ak man, nga xëy ñu ne la génn na àdduna. Te kat boo xoolee nit ñu baax ñi rek ñooy dem. Est-ce que ñoo ngi seetlu loolu? Nit ñu baax ñi rek maanaam ñooy dem. Kon bu ñu demee ba nekk ci jamono boobu rek, nañ xam ne maanaam ñu ngi ci axiru zaman. Kon mu teg ca nag ne wa kasratul jahli maal xiyaana wa qillatul wafaa'i wal amaana. Xoolal suñ jamono ji tey jii, maanaam réer gi, ignorance ni mu baree, mu doon loo xam ne dafa bari lool. Képp koo xam ne wóolu nga ko mu war la. Mu teg ci ne wa qillatul xayaa fi niswaani, ne da ngeen dem ba jamono boo xam ne kat jigéen ñi dañuy néew kersa, maanaam kersa moom day mel ne du amati moom. Li tax mag ñi daan yar nga xam ne nit ki day am kersa, dañoo dem ba maanaam day mel ne jigéen moom amatul. Mu teg ci ne wa qillatul xayaay encore, waaye fi sibyaani, ndaw ñi tam duñu am benn. Da ngay gis ñoo xam ne liberté bi ñu am tey jii naan la ah saay man de nangam nangam, boo waxee sax ñu ne ah kii moom daa mel ne seer la, kii moom yëgul lu xew wala nangam. Ah am na ci yoon boo xam ne bis boo ko jëlee, maanaam ndaw day waajal boppam, ndaw dafa war a waajal boppam, ndaw bu am fa mu jëm, am lu mu bëgg, kooku dafa war a waajal boppam. Te li muy waajalee boppam mooy bi muy nekk ndaw. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax te moytu influence yi bari na lool. Mu teg ci ne xallatul axyaari wal abraari wa kasratu nifaaxi wal fujjaari. Kon li ñu wax ni yëpp li ko résumé mooy dañoo jàpp ne royukaay moo manqué ci jamono ji nag. Sëñ Tuubaa de li muy wax moom mën naa bàyyi xel. Danañ dem ba jamono yoo xam ne dina jafe lool pour nga gis koo roy. Waaye nag lan moo fay bëri? Wa kasratu nifaaxi wal fujjaari, kàccoor yi ñoo fees dell ci jamono ji. Kàccoor ak naafiq ñoo fees dell ci jamono ji. Da ngay dem ba jamono boo xam ne bis boo bëggee baax sax, bu la Yàlla dimbalewut nga am tawfeex tuuti, dina jafe lool nga gis ko. Mu mel nag Sëñ Tuubaa bi ñu wax yi yooyu yëpp daa mel nag daf ñuy dénk, daf ñu ab wasiya, muy am dénkaan boo xam ne mu ne ñu haza zaman zamanu sukut. Yëpp nag bis boo ci bëggee mucc rek, na nga fexe na nga noppi, lu sa yoon nekkut, wax ju amul njariñ nga daat cay maanu. Waaye nag wa zamanu luzumi lil buyuti, boo amul loo def farata boo war a dox, na nga toog sa kër. Loolu mooy dëgg. Jamono ji yàqu-yàqu jikko yëpp li koy am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba dugg ci loo xam ne seen yoon nekk ci woon, te ñoom ñoo ko yóbbee seen bopp, ndax fu ñu fekk wax joo xam ne amul njariñ wala seen yoon nekk ci ñu dugg ja, fu ñu leen fu ñu di dem foo xam ne waruñu faa dem. Kon loolu tam yooyu yëpp maanaam lii solution la ci. Mu tëcce ne wa zamanul uzlati wal firaari ila jibaari wa ila sixaari. Sëñ Tuubaa nee na bu ñu eggee ci jamono jooju, bu jaree sax ngay beru daw ba ci àll ba, yëg ca montagne ya, nga xam ne bu fekkee ne yow loolu mooy tax nga mucc ci jikko yu yàqu yi sax, nee na bu ko jaree rek maanaam demal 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 nga def ko. Moo tax Sëñ Tuubaa nañu fa taxzirul kuffaara wal a'daa'i an nafs wa seytaan wal hawa. Lii nag moo tënk lépp, maanaam seytaane ban. Moo tax Sëñ Musaa waxoon ci saa sukun ne seytaane, bànneex ak bakkan ak duniyaa, ku leen fetal daane nga noon yu bon ya. Yëpp li koy yóbbee nit mooy bakkan ak àdduna ak bànneex. Kon doomu aadama bi dafa war a yar boppam. Kon xam naa tënk li ñu waajuroon bari na, waaye lii la ñu Sëñ Tuubaa dénkoon ci bu jamono demee ba mel nii mu mel yii ku ci sax rek. Moo tax mu dem ba ca fin ba mu ne ñu fastaamilu biha yaa ixwaani niltum salaamatan idwaan. Yi ma leen wax yëpp bis boo leen ko jëfee da ngeen am ak mucc boo xam ne day ànd ak ngërëma. Te nag la nga xam ne moo ci ëpp solo mooy ñu roy ci Yonent bi te delluwaat ci sunna Yonent bi, ndax inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadiran, waaye nag wa daa'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan muniran. Kon nag macha Allah am na solo, ñu yemale foofu tënk bi. Xawoon naa gën a bëri lii, waaye comme que temps bi dafa xaw a xat, ñu tëj ko rek. Moo tax waykat bi ne woon xol bu amul tomb ci leer, saytaane mooy nekk ca biir di buur, fu mu ko yebal mu dal di buur, rajiimi bat ba dëgg la.
Nañ dellu ci xol yi ak tënku ci jub, te luñ fi am def ko ab yóbbal ca foofeeti. Nañ delloo ci xol yi te tënku ci njub. Xarit, jugal nga xalaat àdduna tey li fi xew ni muy doxee ak lawoon kat am nag wuute. Kon subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Mbacke, macha Allah, tënk yi leer na, am na solo. Xanaa kon ma jox sama naataango yi ci des ñu joxe seen mot de la fin. El Hadj, bismillah.
Kon merci beaucoup. Son mot de la fin n'est rien d'autre que quand l'école oublie les valeurs, les diplômes deviennent des masques au visage vide. Donc, mieux de corriger les valeurs que de construire des prisons. Un proverbe qui dit: si tu éduques un homme, tu éduques un individu. Mais le contraire, si tu éduques une femme, tu éduques une nation. Merci beaucoup.
Macha Allah, maa ngi rafetlu thème bi ak jotaay bu am solo, ndax mën nañ ci defaraat suñu toogaay te jàng nañ ci lu bari. Maa ngi sant ñépp ak ñi ma bokkal panel bi. Merci pour votre attention. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di waxaat merci rek ci idée yi nga xam ne moo fi jot a jaar, di sant sama mbokk yi nga xam ne ñoo doon joxe seeni xalaat tañ man see jàng, di wax ne ñu defaraat suñ toogaay ci yar bi, parce que yar mooy nit te mooy lépp. Y a un proverbe qui disait: l'enfant qui n'est pas éduqué par le village le brûlera pour sentir sa chaleur. Merci.
Ñoo ngi santaat bu baax di rafetluwaay jotaay bi. Ñoo ngi santaat parents yi di leen soññuwaat ci yarum gone yi, ndax ab yar ak i teggin mooy caabi buy ubbi bunt yépp. Kon ñu gën a farlu ci yarub xale yi, ndax kat ëllëg kenn ku nekk dinañ la laaj ana nan ko doon sàmmee sa njaboot. Teyit aussi ñu jiima defaraat jikko yi, roy ci Mawlaana sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko Cheikhuna Ahmadul Xadim di taggee. Day wax ni wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi chiyami. Te saa borom day wax ni wa mal xayaatu dunya illa mataaul gurur. Nee na àdduna bi du kërug dara, kërug romb jàll la. Kon nag nan defaraat toogaay yi, defaraat jikko yi, te waajal fa ñu jëm, te xam ne fii ñu nekk du kërug dara, da ngay jékki-jékki jóge fi. Waaleykum salaam wa rahmatullah, di jéggaluwaat bu wér a wér ci kàddu yi.
Naka noonu nag ci lañu waxtaanee mooy yàqu-yàqu jikko yi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci seen dégloo ak attention bi ngeen xam ni porté ngeen di ko. Jaa ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ne ci yéen ci turam ak ci santam, di am mbégte lool ci teewaay bi, di sant bu baax itam Yàlla sunu borom mi ñu taw féexale ñu waaj jotaay bi ay weer ba tey ñu agsi ci ak jàmm. Démb wala li ko jiitu ba léegi fuñ ci toll rek la ca war a am, alhamdulillahi rabbil alamin, jàll na ci jàmm ak salaam. Loolu noo ngi ciy sant sama borom, di ci sant mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp. Nuy jiital ci nuyoo bi nag kilifa ak jotaay bi di soxna Maymunatu Mbakke bint Cheikh Abdul Ahad Mbakke Ibnu Xaadimu Rasul, di sunu wayjur, di sunu sëriñ, di sunu kilifa ñun ñëpp, sos barab bii nga xam ne cëslaayal sos gi du lenn lu dul waajal ak tàggat ay murit yoo xam ne dañ leen di waajal bu baax ci mboolem fànni xam-xam yi, ngir saa bu sëriñ bi soxlaa du jëggaane fenn, ay taalibeem ñooy mel ni ñu war a mel, xam li ñu war a xam, defal ko la mu bëgg ci ni mu ko bëggee. Loolu moo doon yéene ji tax soxna si sos barab bii.